Xëy di yàq gor ñi nekkee sa liggéey. Abou Diallo, kon nag gars yi nañ leen focus ci liggéey bi.
Maaleykum mbokki Tuubaa, ñëw leen ziar. Lépp fii wàcc na ay ceeb yu yomb, 25 kilos, sac 25 kilos, ceeb parfumé yu neex te yomb. Waaw, bi ñu jàkkaar loolu mooy jasmine bi, 25 kilos di jar 17 000, mooy bu weex bi ngeen seen. Am na sangomar bi, barabara bi, 25 kilos, 12 500, 12 490 moo nekk nii. Am ngeen riz non parfumé 100% brisé Sangomar, 25 kilos, 9500, moo bi am picc mi, sac verte bi. Am ngeen fi riz brisé parfumé picc mi léegi, 50 kilos di jar 21 000. Am ngeen fi riz parfumé Sangomar 50 kilos di jar 26 000, moo nekk nii. Am riz brisé indien Asta 50 kilos di jar 19 000. Am ngeen fi riz Sangomar 25 kilos, 13 500. Am ngeen fi comme bi miin ngeen ko, riz de la vallée Carolina, 11 900. Waaw, mu ngi noonu. Acca leen, léegi fii lay xewee, yeex ñàkk, les produits de la Teranga.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, tali yi dana baax, courant bi dana doy, dund bi dana doy. Focus 2050. Salaamaaleykum gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne ñu ngi sant Yàlla bu baax. Gis ngeen réew mi, wax dëgg Yàlla nag, lu daawut am bu amee ca gan ña la. 2025 bii ñu nekk, ku woowoon njóobeen yi fi mas a jóge yépp jiitu ji, Yàlla na leen suñu Borom xaare àjjana. Ah, na leen nag Sénégal ña ngay wanteer ceeb ca TikTok ba, ca Facebook ba ak YouTube ba, ca télévision ya ak rajo ya, ña ngi fay wanteer ceeb. Commerçant yaa ngay concurrence wàññi. Ñu ne la loolu foofa du Sénégal, da ngaa jaawale, ndax Sénégal dañuy importer ceeb. Kon nag mënuñoo ne di ambulant ceeb. Loola daal ba ñuy jógee Sénégal, njaayum fëgg jaay lañ fa xamoon, ñu koy wanteer. Am ñoo xam ne njóobeen yi dem 2024 sax, ñoom dañ ne ñun bàyyi nañ fa ca TikTok ba, ñu fay live di jaay ay téléphone ak i dàll ak i saak. Kon nag 2025 bi ñu nekk nii nii nii, weeru koor wii ban koy jigee, rajo bu ne ak télé bu ne taal nga sa rajo daal, alimentaire yi dana manqué ci koor gi, xaalis amul, koor gi nit ñi nar nañoo sonn. Est-ce que nit ñi sonn nañ? Jaam ñi Yàllaa leen yor, bàyyi leen musiba bi ngeen yéene nit ñi. Nguur Sonko ak Jomaay nag ngeen gisee léegi nii may wax ak yéen, TikTok boo taal, commerçant yi ceeb yaa ngay wanteer ca ko TikTok ba, kenn ku ne jaay sa morom ne maa la dàq wàññi. Loolu nag sant Yàlla la, ndax am na ñu ne woon du am, te bi mu amee neexu leen. Waaye di leen xamal ne nguur gi fi nekk soxlawul dërëmub Sénégal, soxlawul dërëmub Sénégalais yi. Li mu bëgg mooy Sénégalais yi ku wopp faju, ku xiif lekk, ku bëgg a tukki tukki, ku bëgg a naan naan. Loolu mooy yittey nguur gi fi nekk. Di wax Sénégalais yépp, Sénégalais lam daa yi, waxuma nag ñaari opposants yi ak ñeenti opposants yi toog ci plateau yi nga xam ne buñ sañoon ñu ne Sénégal tàkk na, ñooñu waxuma seeni wax. Di wax ñun population Sénégal bi, nañ leen xam liñ bëgg, xam li ñu bañ, xam ñi ñuy jariñ ak ñi ñuy dugal. Ñi ñuy jariñ nag rombut Jomaay Sonko mii nga xam ne ñi ngi ci réew mi, chaque jour ñi ngi teg acte yoo xam ne pour Sénégal avancé la ñu ciy teg suñu bët. Ndax boo demee ci village yi, dëkk yi manqué woon courant yépp, saa misel la nga fa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na sax ku ma ci dégg démb ñu ne moom it limitaal sax saa misel taalu ko, waaye tur walaa xamul. Kon nga xam ne kon li village waa yi bëgg ñu ngi koy def. Beneen bi ci topp, gis ngeen système bi état bi indi ci ceeb bi, ba commerçant yi génn di wanteeral seen bopp ceeb bi. Nga xam ne ceeb danaa neex gaa yi ñu koy yokk, di leen daa neex ñu koy wàññi. Fii nag jub jubal jubbantee fi am. Ñi nga xam ne sàcc nañ suñu alal, gis ngeen lii ci état bi di def, di jàpp di dugal ci kaso bi, di nangu suñu alal di ñu ko delloo. Loolu nag lépp tiir la. Beneen bi ci topp mooy amatul kenn ku ñu yóbbu ci yoon ngay tiit di jàq ne man dañ maa tooñ, dañ may tëj. Loolu amatul ci réew mi. Amatul kenn ku sañ a jël sa suuf, sa terrain, ñëw sotti ko fa, mu leeral moomu terrain mu jaay, mu jaare doole tabax ko, nga perte. Loolu amatu fi. Kenn sañatu fi fekk kër jàmbur nga daaneel ko daan ko sama kër. Loolu amatu fi. Am réew nag buñ téye loxo sàcc ya ak tooñkat ya, mooma réew avancé ma nga ca yoonu avancé. Te na ngeen xam ne lii ñu fi liggéey lépp benn at lañ fi defegun. Buñ fi defee 3 ans, 4 ans, wallahi azim, opposant dootu des ci réew mi. Te Sénégal yi dootuñu may benn naafiq, benn kàcckat, benn chroniqueur toogate ci télé di ŋàññi état bi ak nguur gi fi nekk. Loolu moom maa leen ko garanti. Waaw, ceeb bii ngeen wàññi kese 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 tax na Njóobeen ñi woo nga xam ne ay opposants yëpp bàyyi nañ. Njóobeen moom loolu la man di mere mere mere, soo ko wàññee ceeb mu jubóog yow. Léegi commerçant yi ñooy concurrence. Léegi gis naa Touba, léegi gis naa léegi benn magasin Touba ma ngay wanteer wanteer bu metti ceeb bi. Tey nag loolu moom ñëw kalaasu Abu Diallo gi du leen neex, waaye Abu Diallo lu mu tekki ci réew mi? Abu Diallo kan? Man moom xam ngeen ne Assis Ndiaye jubawuñ, waaye ba ma gisee Abu Diallo song Assis Ndiaye laa xam ne Assis Ndiaye ngi waaj am dëgg. Ndax Abu Diallo moom képp kum ne baaxoo baax nga, kum ne bon nga baax nga, ndax Abu Diallo moo tekki ko dara, xëyut gontut. Kon nag bu dee conseil ko yor entreprise, man lu mu koy conseil ci wàllum liggéey? Xëyoo gontoo puuso paaso, xëy di yàq gor ñi nekkee sa liggéey, Abu Diallo. Kon nag gars yi nañ leen focus ci liggéey bi. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, tali yi dana baax, courant bi dana doy, dund bi dana doy. Focus 2050.
Te Seexul Xadim Daawur, Daawur, xoolal fi nu Sonko jëlee Daawur. Daawur
Fi mu jëmee ko gën ba faw.
Daawur.
Fi mu jëmee koy gën naam baay.
Magistrat yi si réew mi. Daawur.
Dëgg la baay.
Police, gendarmerie, Militaire, magistrat, juge, avocat, ñëpp.
Dëgg la baay. Dëgg la.
Gaa yëpp taxaw.
Kayre keroog 2021 ba Seydina Ousmane Sonko di wuy ji, sol bonnet carré bi, sol yére yu weex, sol dali mboka sey.
Mars 2021.
Jël loxo yi boot ko, jël loxo yi boot ko, ñu jël moomoo dóor ko la koromesel bi. Jibi nga Njaay di reposé ku sell ki boot loxo yi ni tekk, mooy la yonent Yàlla Ibrahima la Yàlla waxoon sawara sa ni ko yaa naaru kooni bardan yaa salaamu Ibrahima. Keroog loolu laa gis ci Seydina Ousmane mu sell mi, mu ni tekk boot loxo yi. Waa GIGN di biiw, waa BIP di biiw, dëkk bi jaxasoo, patriote yi di biiw, fo nër bi ya nekkoon ci suufu pont ba yor seeni yat di biiw. Suñu borom xamal ko ni ko lu mën a am ci àdduna na nga ànd ko dal te jàmm rek nga yem, te mbir mi ci say loxo lay mujj. Kere keroog bi Jibi Gueye Ndiaye di def conférence de presse, di def déclaration ni Seydina Ousmane Sonko mu sell mi yóbbu nañu ko te gisuñu ko te xamutu fu mu nekk. Képp ko amoon cofeel keroog say rangoñ daan na sab dënn, sa xol neexul, waaye képp ku ko bañoon keroog bégg nga.
Oh Daawur.
Keroog bi nga xamante ni bi mooy pro waaw.
Bis boobu laa def nit lu ma mësul def Ndar, dawal sama camion ba wan ko ginnaaw. Daawur, maanaam photo Macky Sall la borom voiture bi taf si ginnaaw voiture am, ma koy klaxonné, mu sànni ma loxo, ma dawal sama camion ba doublé ko, taxaw, maa ko ëpp doole, duma ko ba sama xol sedd, yéegaat sama oto làbbali boole kook samay jooy.
Xam nga lan moo ko waral keroog jooy yi keroog Kayre, li waral jooy yi 2021 yi? Kayre, li tax doomu aadama yi sénégalais yi keroog ñu bari lekkunu seenu lekk, naanu seenu naan, seen xol naqari, seen rango daanu seenu dënn. Danoo fekk sénégalais yi yaakaar, fekk sénégalais yi bëgg Macky Sall, xam mooy kan, xam ne kii moo ñuy génn ci góote, mu bëgg ko fatagal, bëgg koo lëndal, bëgg koo yàq, ànd ci ak Antoine Félix Diome. Suñu borom ni leen faxalum li ma yuridu, maay dogal lu ma neex ci ku ma neex, te kii li ma dogal ci moom nanguwu leen ko, waaye mooy diriger pays bi 2024 ci kattanu borom bi. Loolu ñëw na tey.
Barke Seexul Xadim, waaja ñëw.
Kay, xam nga lu jooyloo sénégalais yi keroog mooy borom yéen a juree ji lañu teg loxo te xamuñu fan lañ ko teg.
Oh.
Laay fër yi nekk Paris, ku ñuy wax jiji daan ne bu ngeen moytu ak Akhenaton, ñu ne Ousmane Sonko bu ngeen antuwul dara Général Moussa Fall.
Jël na hélicoptère. Booba ma nga woon kolo, gaa yi jël ko yóbbu Colobane.
Ñu yóbbu ko Colobane keroog. Colobane am na gan, am na ponkal, gan gu mag dugg na Colobane keroog.
Keroog maanaam neel keroog Colobane la waaja waxoon, ay waay waay waay, dama koy fàtte Daawur. Wala fa lu sëñ Moussa Kay la bam naan ko keroog bég nañ bég goo xamante ni France merloo nañ France, waaye keroog suufus Colobane, Daawur.
Keroog Kayre, gars yi dañoo wax mu ni wax dafa wax ni mag ñi dañoo waxoon sëriñ bu mag bi ni ko Mbàkke Balla, boo nu joxoon la nu yoroon Mbàkke, dootuñu def mukkum nanu defoon, xanaa yëgoon ni yaru nanu. Waaye keroog moom mi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, bi mu lekk nekkee ci lokoy APR, ñu toog dëkk bi ab diir, Sénégal nar a xoyomoo, nar a jeex, le président Macky Sall génn tourné daan ne ndaw ñi dégg naa leen tala amoon dootul amati, moo di waa ji dootu nu ko tege loxo ci noonu.
Oh.
Ñu yëkkati 40 quelques milliards jënd koy arme, jàpp ni jekk nanu, nu jàpp ko ci dossier Mame Mbaye Niang, yaa ngi koy fàtte, mois de mars Sénégal ci 2 fan yi mu daj lu kenn dajul ci 2021 ba barkeb Seydina Muhammad.
Seexul Xadim, waa ji mel ni sawara, mel ni xalu sawara si ñoom rek.
Kayre, xoolal ma njàpp mi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi njaaboon buntu këram, wàcc wuti paquet bi may fen ko barikatee dóor la commercial bi keroog bi muy njàpp comme malaayika.
Ah Daawur.
Gaa yi der ko gauche, der ko droite.
États-Unis Xolam sedd na. May ma tuuti rek. Mama Roque sa États-Unis xolam sedd na. Cheikh Anne sa États-Unis xolam sedd na.
Dëgg la.
Cheikh Thioro Mbacké député xolam sedd na.
Dëgg la.
Tunkara sa États-Unis xolam sedd na.
Dëgg la.
Mama Ndey sa Angleterre xolam sedd na.
Dëgg la, Kayre.
Kii yor directeur CICES bi di Justin Correa xolam sedd na. Omar Borom dëkk bi xolam sedd na.
Dëgg la, Kayre.
Làmmiñu daaru xolam sedd na. Daawur ñëwal.
Dëgg la, Kayre. Kayre, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, boo gisee ni Sénégalais yi ma mel ci moom, ñu bari mën na ne ñaxtu di kaas, waaye bu ne asalaamaaleykum ñëpp jox ko bopp, parce que nit ñi xam na ne du workat te naru ko te nekkul ci moom, te li mu dig Sénégalais yi mi ngi ci. Te la góor gu mag a waxoon muy Serigne Abdoulaye Mbacké ni wax def ko Yàllaa ko man, waaye man Abdoulaye lu ma wax nar naa ko. Loolu gis naa ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, li mu wax Sénégalais yëpp nar na ko. Barkeb Seydina Muhammad.
Barke Seexul Xadiim. Ñu ñëw sa dossier Mame Mbaye Niang ba keroog dëkk bi daawur.
Keroog la dëkk bi yaraslu, keroog la dëkk bi yaraslu, Sénégalais yu bari bari aw naqar, boole kook akuk jaaxle, boole kook amu tiis. Ñu ne procès ba dem na ndax sa waa ji dañ nañ ko 2 ans prison yoo xam ne dootu bokk ci élection yi. Waaye booba ñun ñëpp dañoo utiliser, non non non, tasagun parti bi ñëwagul. Booba ñëpp dañoo utiliser ak bëgg fàtte inama amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun, mooy aji dogal ji.
Barke Alxuraanu karim. Daaw xaar ma dool la 500.
Mois de mars.
Xaar ma dool la 500.
Non, jëru, non non, bul dugal dara Kayre, bul dugal dara, bàyyil mu sedd. Kayre, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ni tàntale gaañi, buñ ko ni tàntale woon mën nañ koy waxtaane ba bët set te doo fa dégg lu bokk ak la nga doon dégg, te loo dégg mu yéem la, te ci nit rek lañ ko teg. Mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Malaaka tegu ko ko, jinne tegu ko ko, kenn tegu ko guru Macky Sall ak ñi ma àndaloon ak ni ñu doon gouverneur réew mi ak ni ñu yàq woon Sénégalais yi ak ni ñu ko salfaañee ba jàpp ko andil koy jafe-jafe. Moo tey moo ko jural lii mooy watawaasaw bil sabri. Suñ borom ni inna Allaha maxana sabirina, ànd na mag way muñ ñi, te muñ gëmu muñoon moo waxoon ca Kër Massar. Kayre waaju mag.
Sa Kër Massar ga, sa Kër Massar.
Moo waxoon ca Kër Massar. Moo waxoon ca Kër Massar ni est-ce que pare ngeen? Ñu ni ko pare nañu.
Mu wax ko ñaata yoon?
Mu waxaat ni est-ce que pare ngeen? Ñun ko pare nañu.
Mu waxaat ko ñaata yoon?
Mu daal ni est-ce que pare ngeen? Ñu ni ko pare nañu.
Ñett ya ko waxoon de.
Mu ni Ziguinchor, mu ni Ziguinchor laa jóge siyaare sama wayjur wu góor, yal na ko suñ borom yërëm te xaaru ko aljanna.
ñett. Ndeysaan.
Daan ni dégg naa soxna Xadi Ngom, sama wayjur wu jigéen, soxna su baax si, jàmbaar ju mag ji, ki fi indi li yéem nit ñi ci mbaax, ci modestie, ci bëgg réew mi, ci bëgg a développer Sénégalais yi, ci am yërmande ci Sénégalais yi, ci bëgg a dimbali Sénégalais yi, ci bëgg leen a delloo seen àq ak seen yelleef. Li nu récupéré mu bëgg leen ko dellowaat. Kan moo fi indi kooku? Yàllaa ko dogal mu jaare ci kan? Muy soxna suñuy wax soxna Xadi Ngom, muy soxna su sell si, jàmbaar ju mag ji. Yal na Yàlla barkeelal dundam, yal na Yàlla barkeelal soxna Xadi Ngom dundam ci barke Alxuraanu Karim.
Waa non, Daawur, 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 daanu naa.
Kayre naam, déglu ma, mani mu ni dékk naa samay loxo sama wayjur ni ko ñaanal ma. Gars yi seen dossier yi ñàkk fay day doot nu ma ci woo. Kon mbir mi fi mu toll mooy gat sa gat sa la darara wala derara, gat sa gat sa la darara wala derara, gat sa gat sa, bul lor kenn waaye bu la kenn lor. Loolu la bayit bi di andi, la darara bul lor, wala derara waaye bul nangu kenn lor. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ñu ni saaga na, man leen déggu leen bayit yi.
Dégguñu ko.
Barke Alxuraanu Karim. Borom yéenu juree ji du ñàkk kenn teggin, du ñàkk kenn worma. Tolloon na foo xam ne bu saaga woon nday ñëpp dégg ko, xam ne leen ko tega diis moo ko tax a saaga, waaye musa saali, musa jaayu, musa jooy, musa wanew naqar. Saa bu toogee rek muy faire face di laajte xale yi.
Maa ngi lay dogul ci Seexul Xaddim laa la waatal. Serif Ousseynou Laay bu fekkoon mi ngi ci live bi. Billaahi wallaahi taalaahi, sa 100 000 wàcc na sa wéef.
Déedéet Kayre, déedéet.
Barke Seexul Xaddim, ñëwal.
Déedéet, déedéet.
Ñëwal Daawur, Daawur, ñëwal, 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 ñëwal. Sama téléphone baa ngay waaj a fay. 4% ma dese.
Ma ne la Kayre, borom yéen a juree ji, borom xol bu leer gi. Turi jàmbaar yëpp mënoon nañ ko dajale tudde ko ko comme ni ma la ko waxe woon.
Dëgg la.
Keroog Kër Massar ñu bari seen rangoñ dem na seenub dënn. Moo tax man la yéene néeg la jom, yéene pale la jomaay koy tëdde. Ndax li tax keroog la si jomaay sol benn loko bu rouge, teg ci benn jacket bu noir, jël micro bi daal di yéeg. Birame Souleye Diop lim fa ñu tëj, lim fa ñu rey, ay rangoñam tuuru fa. Jomaay daal ni kii mooy suñu candidat. Suñu borom ni ko moom nga bëgg, waaye dogaluma loolu, yaay doon président de la République 2024. Moo tax Yàlla ay dogalam du ci waxtaan ak doomu aadama, ndax moom borom faxalum li may yuri du mooy dogal lu ko neex. Kii mooy borom yéene jure ji, mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Kayre, bu ko neexoon négocier, bu ko neexoon moral, bu ko neexoon waxtaan, te bu boobaa moom mooy doon candidat bi te mooy dem. Mais defu ko, dani duma ko def, négocier wu ma, wuruju ma, belu ma, pexewu ma. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy sunu candidat. Moo tax ñu andi Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye. Barke ba Alxuraanu Karim.
Barke Alxuraanu Karim. Ay waay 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 waay, ñu jóge sa Kër Massar Daoud.
Naam baay.
Ndax xam nga ni keroog ba mu fay jóge ba muy dem yoon wa.
Da ngeen a pare, ah, da ngeen a pare.
Léegi looy def? Da ngay toog. Ah, kon ci liggéey bi itam, kon ci liggéey bi bàyyi caaxaan sans
Xool ko surga yi.
Employé di ko fay weer lu mu dee boo créé ñaari employé sax baax na. Lii mooy développement Kayré. Amuñu dara, ñu ngi taxalaatu, waaye dañuy participer ci développement réew mi. Te ma nga jóge ba Saloum, barke Alxuraanu Karim.
Ah, sa kii la, sa surga la.
Réew mi ay pexe du ko defar, tegu ci yoon a koy defar. Kayré, nu ñëw ci tam xarit gi ni jàppe waa ji. War nañ caa ñamaat tuuti, delloo ko Sénégalais yi te fàttali leen ko.
Waaw, na leen surtout bis ba na leen ko fàttali, surtout loolu.
Bisub tam xarit wala tam xarit ba ca suba ga ak bisub aljuma lan jëli waaju tedd ju yiw ju baax ji, jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju rëy ji. Ñu ne ko li ngay pexe ci réew mi du sotti. Ñu ne ko lan ngay pexe? Mu ne dama bëgg Sénégalais yi mucc. Ñu ne ko Ousmane Sonko, lan mooy sa yéene? Mu ne dama bëgg lu ñëpp bokk ko ni jot ci wàllam. Ñu ne ko Seydina Ousmane Sonko, lan mooy sa yéene ci réew mi? Mu ne dama bëgg Sénégal gu meilleur, Sénégal gu mucc, Sénégal mën naa développé boppam. Ana ñan ñoo koy développé? Mooy Sénégalais yi ci boppam ñoo koy développé.
Dëgg la.
Ñi fi nekk xam ko daal ni kii kat mi ngi yee xale yi, te xale yi lii buñ ko bëggee Sénégal dina meilleur, Sénégal dina mucc. Kon nan ko fatagal, nan ko jéem a rey, nan ko yàq, nan ko tëj ci kaso bi ba nga xam ni patriote dootu am. Moo tax bi ñu ko jàppee bisub tam xarit bi wala tam xarit su jour àjjuma ba, ñu yéeg ci kaw ci di monter caméra surveillance, di ci takk ay mbuus pour bañ Sénégalais yëg ko. Waaye sunu mbokkum patriote mooy ndaw san dajaloon kër si sëñ Ousseynou Laye, mu nekk ca kaw. Moo tax vidéo ba viral, moo ne ca kaw terrasse am di ko filmer naan ñëw leen, ñi ngi jël borom barrière or bi, ñëw leen, ñi ngi jàpp jàmbaar ju mag ji, ñëw leen, ñi ngi jàpp borom yéene ju rëy ji, mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Ay Daawur, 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 amatu may rangooñ, damaa jóge si feebar.
Xarit.
Daawur, damaa jóge si feebar bu ma rey. Daawur.
Waaye li nar a yàq live bi mooy sama batterie bi dem na ba fi ne 8% moo ma dese.
Ana sa power bank ba, Daawur?
Barke sëñ Bamba, niw ma power bank bi ta maa ngi toll fi ne 8% ma dese, damay fay. Kayre, nu jàpp borom yéene ju rëy ji, ñu ni yóbbu nañ ko jam si jam ñaajo wala Sébikotane. Sénégalais yi yasarlu, Sénégalais yi amaw naqar, ñi nekkoon ci kaso bi, ñu ni jàpp nañ borom yéene ju rëy ji. Ñu ni fu réew mi toll, ñu ne Sénégal dara yëngutuwul. Waaye borom inama amruhu isa arada sayan an yaqula lahu kun fa yakun moo dugg ci xolu patriote ni leen bu leen taal, bu leen lakk, dallan yaa naaru kooni bardan yaa salaamu Ibrahima, dal leen, bu leen taal. Patriote di mel dañ leen sotti ndox mu sedd. Kayre, nit ñi feebar boole koog yaras lu am naqar, boole koog am gàcce, ndax ni ñu jëlee waaja. Ndeke booba suñu borom man xalaxal baaba wala ja wala ja, Serigne Touba ko wax, ku yàgg ci buntu di fëgg, bu yàggee buntu tijju ko.
Daaw, laaj bi ñëpp Daaw, laaj bi ñëpp a ngi jooy.
Man xalaxal baaba wala ja.
Barke Serigne Touba, ñëpp a ngi jooy daaw.
Bu nu jooy, mais Bassirou bee wàcc.
548 personnes, ñëpp a ngi jooy.
Antoine Félix Diome génn, ñu ni jàpp nañ Seydina Ousmane Sonko, tëj ci kaso bi. Procureur bi génn di chargé Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Ñu ni ñu ngi ko jàppee ay sàcc téléphone, ñu ngi ko jàppee sàccub téléphone, kon dañ koy jàllale. Ñu daal di génn wax daal ni Pastef daa am ay terroriste. Antoine Félix Diome génn def déclaration daal ni bis nekk tey ex Pastef. Ñu commencé dem ci fi nga xamante ni bi mooy baas yi fi leen di dalal Pastef. Ñu commencé daaneel photo yi, di commencé dagg bracelet yi. Ndaw ñi ñëpp yasar, ñi nekk ci kaso bi gën a mu naqar, ndax nee na dootuñu génn kaso bi, ndax jàpp nañ Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Waaye borom faxalum li ma yuridu, lu mu participer bëgg mu ñoŋ mu ñoŋ, mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala.
Alxuraanu karim.
Léegi ni ngay def, Kayre, moo di mani ni ngay def mooy joxeel datu live bi, joxeel datu live bi, nu jàppaat ko beneen bis, ndax sama téléphone batterie bi dafa wàcc.
Waaw.
Maa ngi nii day fay te maa ngi toog.
Fi nekkee dañuy lijjanti lu ñu yóbbu Koungheul. Koungheul.
Waaw, mën naa ne lijjanti, waaw.
Da ngay dem, n'est-ce pas? Buñ amee oto da ngay dem.
Man?
Waaw.
Barke Seydina Mohamed, boo ma wooyee bay may waay yow laa yow bañ a dem.
Waaw kay, léegi nag maa ngi lijjanti oto. Buñ amee oto, incha Allahu rabbi, ñu dem jiitu ju président Ousmane Sonko.
Waaw, amul.
Bu soobee Yàlla.
Dañuy dem jiitu ji, bu ñu demee jiitu ji, nooyel terrain bi, wax leen kii ñëw fii kan la. Wax borom yéene jure ji moo fi ñëw. Borom xol bu leer bi moo fi ñëw. Ki bëgg a développer Sénégal moo fi ñëw. Ki bëgg Sénégal ak Dakar ak Koungheul yam. Ñëpp gis seen bopp ci réew mi, koo koy ñëw Koungheul. Daanu dem bu soobee Yàlla, lijjanti oto bi.
Maa ngi lijjanti oto.
Yéen ñëpp maa ngi
Maa ngi lijjanti oto.
Maa ngi leen di bal wax. Neel waa live bi maa ngi leen di nuyu.
Waaw, tàggatool.
Maa ngi leen di bal wax, di leen bal, Yàlla boole jéggal. Lépp lu ko wax muy lu ñàkk kersa wala lu ñàkk teggin, maa ngi leen koy tuubal, xam ne doomu aadama matul. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm te yéene ji ñu am ci projet bi, suñu borom mottali ko ba Sénégal mucc, Sénégal meilleur. Yàlla mi yor ndimbalu boppam te dimbalu nga ñoŋ, Yàlla na dimbali Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, sàmmal na ko, waggar ko, oto muccal ko ci pexam noonu, wattu ko, yiir ko, aar ko ci barke Seydina Muhammad, sàmm ko, wekk ko, fegal ko comme ni mbaam xuux mucc ci màggalu ko Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Yal nañu Yàlla taxaw. Ñu ngi leen di balu kay di la baal. Xol sedd na sama yaram.
Maa ngi lijjanti oto bi woo la léegi, dégg nga.
Jërëjëf.
Ok, kontaan naa sama doom day daawul.